Ne na cautionné na loolu, dinaa ko laaj ay mbokkam. Bu dee cautionné na, nañ ko delloo xaalisam. Léegi nag procédure bu moom arrêté na, tëj na, kenn mënatu ko topp. Merci. Présomption d'innocence am mu ngi ko yóbbaale, nañ ko delloo xaalisam, delloo ko njabootam. Buñ ko waree miraas, ñu miraas ko. Xaalisu géwél la nag, lekk lu wut. Ñun ñii ku ci masaan dóor doomu géwél, dañuy ñëw ne la jox xaalis nga koy jox. Duñ dem police, duñ dem gendarmerie, dañ naan la doomu géwél nga dóor, ngàbbu loxoom ba sa kër, sa yaay wala sa maam ku ñu fa fekk mu génne xaalis neexal xale bi mu dem. Noonu lañ ko daan réglé. Xaalisu géwél nag ñun duñ ko def suñu budget bi di ko lekk, xalaatuñu ko, duñu ko def. Xaalisu jirim la, ay doomam a ngi fi. Bu dee cautionné nañ ko delloo alalam. Pa maa ngi koy jaale nag ay mbokkam yépp. Teraanga jooju ma defaloon, ndax keroog xiif naa, mu yëkkati jox ma ma lekk. Ba Basir mi ni mu waxee noonu laa ko defee, noonu lañ ma ko defale woon. Ñëw naa xiif, mu jël jox ma ne ma reeral ba suur. Ñu xëy, bi ñu xëyee, bi ñu koy libéré mu dem, mu ñëw ne ma booy man de libéré nañ ma, maa ngi dem, daal di yëkkati lam am jox ma. Kon maa ngi koy sant, di sant mbokkam yëpp, dinaa fa dem jaale ko. Loolu daal laa ne woon naa ko ci kii pour doog a mën a dugg ci sa laaj.
Laaj bi ñëw.
Waaw.
Waaw, laaj bi évidemment mooy espace public bi ñu ci bëri gis nañu la nga di ci joxe sa xalaat. Xaaroon nga bis bi ñëw ñu téye la ak la ñu la téye ak nañu ko defee, ndax parce que évidemment nit ñi ñu ngi doon xaar ñu yóbbu la flagrant délit, waaye ñu yóbbu la instruction.
Waaw, liñ ma téye xalaatuma ko woon, mais téye gi moom xalaatoon naa ko. Parce que nit day juum. Xalaatoon naa ne bis dinaa wax juum, ñu profitoo ci. Moo tax chaque jour ma doon toog damay muslu ci ñoom, di muslu ci làmmiñ, ndax fakkasalu day am. Ñoom sax dañuy juum. Ñoom suñu borom bu nit juumee te tayu ko, suñu borom du ko bindal bàkkaar, mais ñoom buñ juum, boo juumee ñu jàpp la. Suñu borom mi leen ëpp doole fuuf, dàq leen a dóor, ëpp leen ay dóorkat. Boo juumee tayoo ko, du la topp. Mais ñii bo dañ naan yàlla na nga juum sax bañ jàpp la, maanaam dañoo dem bay ñaan naan kii yàlla na juum, parce que xam nañ ne kii du tay li muy wax. Man bi may door pour mu gaaw, dama xëy benn jour dégg benn xale buy jiiñ ne dañ ko wax ne dañ ko sàkku, ñu ñëpp jël position. Man it ma jël position sur Facebook, def vidéo. Ay nit ñoo ma ñëw ba fekk ma fa ma tëgg di ma menacé que yow lii nga dugg di nga ko réccu. Am na ci koo xam ne bi ñëwee ba sama place dane ma da nga xam ne ñun ay joolaa lañ. Ma ne ko ah, ma ne ko baax na, lii tooy ci yéen lay jóge. Te yaakaar naa bañ ca demee ba heure bii lii tooy jógewul ci man de. Ma ne ko man seen biir laa nekk, def naa 10 at, man ngay menacé dégg, doxal ñu dem. Détermination boobu nag laa ci amee, commencé di dugg ci Facebook bi di wër ba gis benn groupe WhatsApp. Françoise Hélène maa ngi koy nuyu, parce que au moins sax ci moom laa jaar pour mën a accéder ci kii bi. Mu intégré ma ci groupe WhatsApp am, ñu discuter discuter ba benn jour Seydina Seck moo ma njëkk a faciliter interview. Keroog bi ma waxee dañ ne kii fan la jóge, kii wérul. Seneweb topp ci, ma continuer noonu di dem. Leneen li nag mooy journalistes yi def nañ foofu erreur. Ndax dañoo Dañoo bàyyi benn espace bu vide.
Ban erreur lañ def? Nga ñëw accaparé ko.
Ah, parce que espace la boo xam ne jamono boobu raar na ku ñëwoon ne Sonko mii ne demul Sweet Beauté du dëgg.
Jël position.
Raaroon na. Léegi am kenn koo xam ne daanaka man Sonko mat na ma bàyyi, parce que mu ñëw taxaw ne lii yanuwul maanaam munul nekk. Wéet ci nag, jot ci menace, jot ci saaga, jot ci lu ne. Mais dem nañ ba après nee nañ mais xale bi li muy wax dëgg-dëgg neex naa dégg, parce que ci boppam moom ndeyu mbili gi mu ngi def revirement di wax wax yoo xam ne da lay leer ne kii la mu waxoon ak lii du benn. Jamono dox nag ba ma commencé agir ci espace politique bi di ci wax. Nit ñi tamit li may wax ñu mën koo dégg. Moo tax ma ne journaliste yi foofu tey li may wax chaque jour du xasuma leen, mais seen nu mu tudd sax, ñenn ñi seen manqué courage moo tax vide boobu amoon. Ndax keroog bi Ousmane ne demuma fa, dama koy seede fii, Omar Faye mii laa seetaan, Aïssatou Diop Fall. Keroog ñoo doon toj li Ousmane Sonko waxoon di ko rajaxe.
Di ko faram fàcce.
Maa seetaan dumbelaan boobu, bu leen neexee ngeen demaat.
Omar Faye mi.
Ak Aïssatou Diop Fall. Keroog moom ngeen invité woon.
Très bien.
Jour ba Ousmane ne demut ndumbelaan di njëkk, Omar Faye ñëwoon.
Très bien.
Toog ak Aïssatou Diop Fall, ñu naan fii la jaar ak sama kii bay tudd Rose Wardini, ci laa xamee turam, clinique Rose Wardini baak yépp dama ko jàppoon. Moo tax dama ne bisu dee bu ñëwee ku dund doo gor, te jamono bisu dee la woon, nagu mag ci dëj bu mag lay dee. Moo tax keroog ñi gis nga jamono boobu ña asiroon wax ne Sonko li ngay wax amul yépp ñooy exister nii ba tey. Mais ña taxoon ànd ak ñoom daw nañ dugg fa, Ñu def leen ay DG ki ministre. Ña nga xam ne nag principe lañ doon défendre, ñi ngi continuer di wax ba tey. Loolu nag bu ma fa lay jaaree ne presse bi tamit. Xam naa buñ fi dinañ ci egsi ak ni ñu leen doon yeewee fekk seen bureau yanu di yóbbu ak yoonu gendarme yooyu, dinaa ci ñëw. Waaye daal pour mu leer. Loolu moo ma dugal ci espace bi parce que dama gis ne dëgg dafa rafle woon moom jamono boobu.
Très bien. Alors mais Abdou, am na loo xamante ne nii sénégalais yi wala sax ñi la bëggut a dégg wala ñi nga xamante ne nii peut-être ànduñu ak yow, loolu lañ lay xasee. Bon, je sais pas ndax mën nañ ko jàppee xas wala jugement de valeur. Moom tailleur la, tailleur la, lan lay wax ci wàllu économie, lan lay wax ci wàllu justice, alors que bon, ku seetaan say émission, jafe na nga wax quand même ci wàllu justice, parce que maa ngi lay bàyyi xel man tamit en tant que journaliste juum. Man loolu xaw na ma jaaxal. Alors lan la? Ay gëstu la wala ay laajte la wala ay lan la loolu pour sénégalais yi mën a xam?
Waaw, xam nga man tailleur bi fi dama ci fier ndax dama dem jàngi ko, mën ko, mais Yàlla dogal bugguma ko. Mais nag dama ko doon def pour daan doole, pour am ci. Man bi ma nekkee xale dama doon wax ne su ma màggee dama bëgg a nekk journaliste wala enquêteur, mais nag dama nangul woon jàng parce que sama maam bi ma dugalee école, sëñ Cheikh Jëmb Fall, dane ko kii du jàng, jàng français ay tappale la. Yàlla na Yàlla yokk leeram, nii la ko waxee woon: jàng français ay tappale la, kii du kuy jàng, génne leen xale bi école. Sama maam ne ko déedéet, dina jàng, daal may dugal, ma def fa 6 mois bàyyi. Ba chaque jour su ma fa demee, loolu daf ma koy rappeler, daf may waxoon ne bi ma la dugalee école, sëñ Cheikh Jëmb Fall dane ma woon doo jàng. Mu ne ma sëñ bi moo yàq sa jàng. Ma ne ko yàqu ko de, daa gisoon loo gisul, gisoon na ne man waruma réussir école. Mais li ma bëgg dinaa ci mës a réussir. Moo tax man du ma kii, du ma taskatu xibaar, tasaarekatu xibaar laa. Xam nga yéen ay taskatu xibaar nga, mais xibaar bu ñëwee man maa koy tasaare pour ñëpp jot ci. Léegi nag loolu lañ may xasee naan tailleur bi du xas moo gën sàcc bi.
Waaw waaw.
Ak violeur bi, loolu moo ko gën. Ak jaaykatu nebedaay yi di ñu ngi wax ci finance publique, ñu leen koy nangul. Xam nga à l'époque lu ñu ma doon xasee, dañ naan moom de nee na mago Adji Sarr la. Mais maam ñàngatang waxu fii moom yaayu Sonko la. Pourtant dañ ko nanguloon de ne yaayi Sonko la. Ba tey jii nee na yaayam la. Léegi pourquoi nit donte néew ma sax sama rakk la de, pourquoi léegi Sonko war naa am yaay, mais aji warul am mag, warul am rakk, warul am bàjjen, warul am impaañ, warul am dara? Moom daal benn càppaacoli la bu ñëw. Léegi xas boobu dindi nañ ko, léegi nee nañ tailleur la, waratul wax. Léegi li may wax dañuy ñëw dindi ko.
Waaw.
Sama diggante ak ñoom, xam nga lan la? Français la ñuy wax, may wax olof. Loolu lii rek mooy problème bi. Beneen problème bi mooy dañuy wax lu dul dëgg, may wax dëgg.
Tout court.
Tout cool. Lii rek mooy sama problème ak ñoom. Mënuñu maa jaar fenn lu dul nañ jéem a wax dëgg comme man rek ñu noppalu.
Très bien.
Mais tant que ñi ngi taxaw di wax lu dul dëgg, vraiment muccaguñ ci man. Te li ma leen di wax nag, amul pepp ragal man fu ragal.